Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa BF Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare. Yàlla na Yàlla suñu borom nangul ñu suñu koor te nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Guddik fukkeel ga ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallahu ahad, lu ci ne juróom-ñaari yoon. Ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi 70 yoon. Ñu baamtu ko: laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil azimi 70 yoon. Julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Julli gum def rek baax na. Dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaye ju ci nekk dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at. Dana mel itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg ak saddum jinne. Te dees na ko musal ci mitiitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab.